Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii Parcelle unité 19, kër Papa Sow, jël si ko war a waxtaan ak moom ci seen journée bii ñu dëgmal, muy le 24 novembre, ci diggante Siteu ak Modou Lo, combat royal. Yaakaar naa nag Papa bokk na ci ñi nga xamante bi ni maanaam lu xeetoo organisation ak yeneen ak yeneen ñoo ko yor di ko doxal comme ni ko gars yi daan doxalee. Ba tax na tey signature bi passé diggante Siteu ak Modou Lo keroog sa TFM, macha Allah, ñu ñëw wanewaat seen bopp. Papa, ñu jël si la tey war a waxtaan ak yow ci loolu ak fu ngeen toll ci wàccaay bi. Dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Modou Anta, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet Gaston Production ñuy suivre yëpp, di jaajëfal tamit structure Gaston yëpp, di ko teg ci loxo Makan ak Abdoulaye Ndiaye. Yow mënu ma la ci bàyyi, ah ñoom ñëpp daal, ku lim da ngay juum, ñoom roon gars yëpp, ku lim rek da ngay juum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp quoi.
Papa, si loo ne?
Waaye ñu ngi sant bu baax a baax kañ.
Ndaka dëkk bi?
Sa dëkk baa ngi nii, alhamdulilah.
Dëkk bi daa mel ni calme na temps yi.
Waaw, macha Allah moom, alhamdulilah la ñuy wax rek quoi. Yàlla na gën a continuer quoi, incha Allah. Yàlla na gën a continuer quoi.
Keroog ngeen doon def seen face to face, yàggul, ci diggante Siteu ak Modou Lo ca TFM. Bi nga ñëwaatee ba seetaanaat signature bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, nice. Ah, man li ma gis mooy nice, nice, nice quoi. Xam na li naan lu neex du doy. Affaire yi moom dem na ba ci biir moom, gars yi bëggoon gars yi continuer fii, ñaari mbëri sengam di tàngee ci la heure bi jot. Mais tamit heure heure la, dañuy respecté heure bi rek. Xam ne am na yeneen face to face yu nekkaat suñu kanam. Ñu préparé ko. Mbër yi gën a teel a ñëw rek, ñu gën a bégal Sénégalais quoi, fa la ñuy waxee quoi, incha Allah.
Ok, ban leçon ngeen ci tiré par rapport ak ñaari mbëri ni ñu yéexee dugg see combat préliminaire yi, ñoo leen fa jiitu lu bëree bëree bëri?
Waaw, dafa moon tuuti nag manquement, mooy groupe bi da doon sauté, ndax appareil taal moo bari woon. Groupe bi doon sauté, di sauté, di sauté. Loolu tamit dañ ciy tiré benn leçon ba tax après gars yi dañoo mujj indi groupe waa Futurs Médias. Dañoo daw gaaw indiwaat beneen groupe bu gën a mag. Ci dañuy doog a mën a am lumière bu baax quoi, courant bu doya doy quoi, comprendre nga. Mais yooyu yëpp ay xëñ na ay détails loo xamante ne daal, xam mënoo dugg ci mbir moom ba génn ci lépp nekk RAS moom mënu nekk. Am na ay détails yu ndaw, mais am na yeneen face to face yu war a ñëwaat. Modou Lo Siteu dina jàkkaarloo waat ñaari yoon wala yeneen ñetti yoon, ñeenti yoon, juróomi yoon ak yeneen mbër yëpp. Dinañ xoolaat ñuy organiser ba mbër yi gën a fësaat, mën a gën a exprimer wu quoi, incha Allah.
Macha Allah, instant yi jàmbaar fan la toll? Parce que du ne yéen a ngi ci dernier réglage yi, mais soriwu leen dernier réglage.
Waaw, instant bi nag mooy léegi dara wartul sedd. Instant bi moom looy gën a dem rek di gën a def nii comme avion rek. Lañ koy def quoi. Fii ak fan yi néew ñu xoolaat leneen la ñuy defaat nu mu gën a gaawee. Ak it moom am nañ programme bu mag a mag a mag ak TFM, mooy am nga quatre plateaux par semaine. Te bokkul ak émission yi nga xamante ni am na si Futurs Médias yëpp, mooy ci télé bi, ci rajo bi, ci presse écrite bi ak si seen ligne, mooy kii bi ci internet bi yi fay am yëpp. Affaire bi daf fay jàll, gars yi mën nañu ko di suivre foofu noonu, mën nañu ko suivre tamit Lutte TV, mën nañu ko suivre aussi Jàmbaar News. Ak yéen ñëpp ñu ngi doxalee, gars yi ñu ngi ciy doxal daal, dinañ ci gën a liggéey ba nga xam ne daal fii ak combat bi di ñëw daal, gars yi dinañ kontaan quoi, incha Allah.
Seen collaboration ak TFM, lan moo ko buntu, fan la jóge?
Waaw, suñu collaboration ak TFM, li ñuy si ñuy ñëw si ñun, Youssou Ndour moo bëgg a collaborer ak Jàmbaar ci combat royal bi. Moom moo def demande, yónni ay ndawam. Leen ay ndawam dox ko jaar ci buzz ba ñëw si ñun, egg si ñun de dañoo bëgg a rencontrer, ñu toog ñu waxtaan ay yoon yoon nag, def ay réunion yoo xamante nii ci suuf, réunion ay yoon yoon, doo ko ñëw nag fësal réunion bu mujj bu ngeen mujjee gis kooku mooy semaine passée, mercredi xaw ma mardi passé quoi. Mais nag Futurs Médias moom vraiment engagé wu nañ, te keroog ku xool affaire yi ak fan yi seen émission yi xam ni gars yi engagé wu nañ quoi.
Le fait que kilifa gu toll ni Youssou bëgg a liggéey ak yéen, loolu ban jàngat ngeen ci am?
Waaw, mais Youssou d'abord sunu grand la, sunu tonton la, mën naa ne sax sunu papa la, ndax mën nañu papa. Dam ñu magee bari na trop, ku la magee 23 ans yooyu moom sa baay la. Ba tax na moom ba pare mu juddoo Medina, yoroo Medina, màggee Medina, di ko xam Medina, xam ka ak Fass, Colobane, Gueule Tapée, xam leen lu ñu bëggee làmb. Bon, da ngay dégg sax ay kii yu ndaw, ñoom Mbaye Gueye Faye na man su tëggul woon sax day bëre ji ndax mën a bëreem. Nga dégg ñoom Youssou daan ñoom arène sénégalaise ñu daan teg siège yi di bëri di bëre ba làmb ji saaj yi ñu doog a génn, doog a may mbër yi commencé dugg. Nga xamante ne làmb suñu yëf la. Làmb ñëpp ko bëgg. Ba tax na daal mooy lu may wax chaque jour rek, nañ gën a dajalewaat, Gën a rafetal xar kanamu làmb ba xam ne daal làmb sunu mbégte la, sunu yëf la. Dañ ko gën a jaay, mu gën a taaru, mu gën a rafet quoi. Man fa laay woo ñëpp, fa laay invité ñëpp quoi.
Ok, dimanche 19 juin 2022 la Jàmbaar ñëw organiser combat Sokh ak Franc. Dimanche 24 novembre ngeen organiser combat royal. Du ma ne c'est pas la première fois, mais bu ñu dee xool ci histoire lamb, est-ce que mas naa am? Parce que nit ñi dañ daan ñëw organiser combat bu mag rek après daw. Mais depuis lors yéen ca di ko togg, lan ma leen ko may? Ak aussi tamit day wa combat royal bi, c'est la première fois ngeen tëgg ko. Bu doon mbër bu mag dañ naan bii mooy combat bu mës a am ci àdduna.
Waaw, loolu dëgg la moom, waaye bon, xam nga structure Jàmbaar moom ak ñi ko sekk ñëpp, ñëpp ay borom baax lañu, te ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg, mooy lu avancé loo làmb, lu avancé loo jeunesse sénégalaise tamit. Te it lii nag bu amee dañ ci remercier Modou, ndax Modou moo ci taxaw taxaw ci ba nga xamante ni tey jii ku ne bëggoon tëgg combat bi. Wax dëgg Yàlla, ku ne bëggoon na ko. Tey Modou, si Modou la neex rek mu xool ko neex mu jox ko combat bi, mu bëri, mu tëgg, mu bëre combat royal. Bon, mu nekk lii daal, balaa ma koy jox kenn, naa ko jox sama ay grand, sama ay rakk, sama ay dëkkandoo, ñu ànd organiser ko. Ba tax na daal, bon, ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, te xam ne taxawaayam daal rafet na trop quoi. Ak it ki muy bëreel Siteu aussi tamit, moom it taxaw na ci taxawaay bu rafet boo xamante ni tamit bu ñu taxaw di waxtaan combat bi, vraiment négociation yi sax yàggul noonu quoi. Vraiment, wax dëgg Yàlla, affaire moom yàggul quoi.
Macha Allah.
Di naan rek Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Est-ce que pression du am tamit? Parce que combat royal bokkut ak combat yi ngeen doon organiser de.
Waaw, mais bis yu mag boo xaaree ba mu sotti tey jii, nga naan jour combat bi lii laa war a def ak wala lii laay def ak li ñu def, ñu li ñu war a def yëpp pare nañ ko.
Macha Allah.
Waaw, li ñu war a def ca jour ba, si semaine bi ak yi war a ñëw yëpp, programme bi déterminé nañ ko, teg nañ ko. Lu jot ñu def, date bi bu jotee ñu def, date bi jotee ñu def, ba le jour ji ñu def li ñu war a def yëpp, incha Allah. Loolu moom dañ ko teel a liggéey, ànd seeg ay sunu ay partenaires yëpp, liggéey tax ñoom. Ku neex li nga war a def rek, bu jotee xam nga li nga war a def, nga def ko, waaw.
Ok, yeneen signature yi aussi tamit am na yu ngeen dese ci kanam wala li des bëreet?
Si, fan yi rek dañuy xaar Mamadi Ndiaye bu ñëwee amaat beneen face to face, day amaat beneen face to face, dina amaat beneen face to face, dina amaat, te bokkul ak plateau yi mu la wax, plateau yi nga xamante ni day am Lutte TV, di am TFM. Waaw, te bokkul ak gars yi leen jël chaque semaine, mbëri dinañ dem jël leen. Lutte TV tamit dinañ def seen plateau, ay seen plateau spécial, dina am tamit face to face foofu, incha Allah.
Ok, macha Allah, am na solo. Keroog tamit gis nan yeneen sponsor yu ñu gisutoon. Da ngeen Jàmbaar dañ doon démarché ci suuf, bañ a wax, parce que Mansour ñu ngi ko doon laaj, mais nee na bu ngeen ñëwee TFM jox ñu rendez-vous. Ñu gis ne am na pour l'instant ñu ñëw jàpp ci, am na ñeneen ñu des. Ak aussi tamit ndax démarche bi jafe na côté sponsor yooyu ngeen jot a am?
Waa, sponsor nag yombul, yombul, yombul Sénégal actuellement nii quoi. Wax dëgg Yàlla yombul nag, gars yi bëgg nañu mais yombul. Mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu amee ñi nga xamante ni am nañ ci ñun confiance, wóolu ñu pour ñu ànd ñëw liggéey. Te it am nañu yaakaar dina leen defal satisfaction totale. Ba tax na ñu ngi leen di gërëm ñëpp, muy Distingo, Sénico, te Flécha, Amira, xam nga, di gërëm aussi si Getzner, Nice and Chic ak kan kan laa waxagul. Waaw, def naa ñooñ la maa ngi. Waaw, pour l'instant ñooñu la, amagum nañ quatre partenaires. Ñeneen nag ba semaine ba démb, ba démb astafurlah, ba barki démb sax ñu ngi hésité ndax dafa am ay taay ndaw yu ñu war a régler, mais xam naa ni Yàlla dina def jàmm, incha Allah. Ñoom dinañ ñëw, dinañ dugg, incha Allah. Am na ñeneen ñoo xam ne dinañ ñëw, moo tax ñu war a defaat beneen face to face mu gën a gaawee, incha Allah, du yàgg dara.
Ok, mais tëju leen benn porte tamit?
Non, tëju leen kenn suñu bunt. Moo Anta ubbil nañ ñëpp bunt yi, na ñëpp ñëw ñu liggéey, ñëpp ñëw ñu liggéey, liggéey bu jaar yoon. Ku nekk jox, xam nga li ñuy bañ tey, benn Modou Anta day nekk xataraayu ba sonn, jour combat ba du am accréditation, am koo xamante ne defu ci dara, ñëw di la teg xel. Neexul nag. Ñu daal buñ sañoon képp koo xam ne da nga ciy liggéey tamit nga am mérite ñëw, boo ñëwee, ah, ñu xam ne kii liggéey na, nga jox la sa accréditation, nga dem, nga teel a jóg, comprendre nga. Mais buñ toogee ba jour ba wala open press, nga dem open press, open press amul, loolu du liggéey. Waaw, loolu du liggéey quoi. Waaw, loolu du liggéey quoi. Jël leen seen ay caméra, dugg ci dëkk bi, jëli mbëri ndaw yi, jëli amateurs yi, jël askan wi, bu ñu waxtaan ci combat bi, jël combat bi yéeg ko ba ci kaw a kaw, nga xam ne loolu ñoo ko bokk daal, mu nekk gagnant gagnant.
Waaw. Mais ci côté mbër yi tamit doo ci am problème, mbër yi nga war a jël yëpp?
Déedéet, non, du am problème, du am problème. Léegi xanaa grand combat bi, ndax grand combat bi tamit bu ñu bëggee jël ñëpp.
Non, ci combat premier ci kaw.
Waaw, ndax Waaw, léegi grand combat bi dina leen defal ay face à la presse.
Macha Allah.
Invité leen seen entraînement, Modou invité leen entraînement am, joxe moo xam day bëre, day boxe, day physique, def entraînement bu neex. Siteu tamit dina def loolu, ñu invité leen ñu def entraînement boo xamante ne bu professionnel tamit. Surtout lañ ci gën a bëgg mooy entraînement bu professionnel boo xamante ni il faut ñu xam ne ñoom àdduna yëpp dañuy seetaan làmb, te àdduna bu ñu seetaan làmb, échauffement bi sax dafa war a dafay commencer un ba nangam wala A ba Z, comprendre nga?
Waaw.
Ba tax na daal nañ gën a defaraat sunu xar kanam, sunu xar kanam làmb dañ ko gën a defaraat. Gars yi bëgg na làmb, mais ñun am na nu ñu organisé wu rek, kenn ku nekk suñu dina si gis sa bopp.
Waaw. Mais lu tax nga insisté ci gars yi bëgg nañ làmb ak nañ defaraat?
Waaw, pour rek ñu gën a boole. Xam nga tey jii làmb, kenn ku def erreur rek ñun ñëpp ñoo def erreur, kenn ku def lu baax rek ñun ñëpp ñoo def lu baax.
Waaw.
Mais xam nga nag fësal lu bon ci jamono bi dafa gën a rafet, gën a yomb fësal lu baax.
Laay dëgg la.
Noonu la ko ñu ni jàppee. Da ngay gis nit kuy def lu baax, di wax lu baax, def benn erreur rek, kenn du ko encouragé. Benn erreur lay def, ñu yàq ko yaxeet suul ko. Ba tax daal ñun moom làmb nañu xool yi rafet rek ñu koy joué. Man fa laay invité ñëpp, nañu xool lu rafet rek ñu ciy wax di ci dox quoi. Ndax nag nit ñëpp kenn matul nag, man ak yow ak keneen ak keneen ki ñuy seetaan ñëpp, ku nekk am nga ay manquement yoo xamante ni sa morom moo la koy mottaleel quoi. Ñun daal sur combat royal bi daal, sa waay Modou, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ñu ànd liggéey combat boo xamante ni yi fi jaar yëpp neexoon na, waaye bëgg nañ bii dàq ci waaw.
Ok, keroog nag Modou ak Siteu tamit mujj nañ ko tàngal ba mu tàng jëre. Oustaz bi de, man li ma ci jaaxal, maa ngi tuub ci kàddu oustaz bi, nee na dafa xotteeku, kenn nag nee na dafa yàqu, looloo ma jaaxal.
Ah, kii dafa ne Modou daa xoote, kenn dafa yàqu.
Waaw,
Ah,
xanaa ñu woo réparé deux rek.
dinañ woo réparateur wala dinañ woo tailleur, ñu xool daal, xamu kuy ñëw nag.
Waaw.
Ñun daal dinañ xool bu bés ba kan moo war a ñëw, réparateur bi mooy ñëw wala tailleur bee ñëw.
Waaw, kii xotteeku.
Kii dafa yàqu, kii dafa xëy xotteeku, ñu xool. Mais bon, ñoom ñaar daal vraiment kontaan nañ ci ñoom ñaar ñëpp. Wax dëgg yàlla, ñëw nañ, joxe nañu, fecc nañu, waxtaan wax nañu. Du doy nag, ndax bu ñu doon wax ñoom ñaar foofu toog ba 2 heures du matin, gars yi duñ doyal, ndax ñoom ñaar ñëpp seen ay waxtaan dafa neex quoi, comprendre nga?
Waaw.
Tax na daal ñuy wax nit ñi daal, bon, bu ñu yàkkamti, dinañ doyal.
Waaw, am na yu des.
Xam naa ne chaque semaine incha allahu rabbi, chaque semaine dinañ gis semaine bi Modou, semaine bee Siteu, semaine bi Modou, ba keroog combat bi incha allah waaw.
Ok, am na solo. Tey boo ma doon ñëwal ci combat bi, nan nga ko gisee? Parce que ñoom ñaar ñëpp, bala maa joxe li nga xamante bi ni mooy programme bi, yaakaar naa ne affiche yi génn nañ. Nan nga gisee combat bi techniquement, Papa Sow? Parce que yaakaar naa ne combat bi am na ñu ko yombal Modou, am na ñu ne Siteu mun na daan Modou. Commentaire yi bokkul. Am na tamit ñu joxul dara Siteu ci combat bi, te Siteu combat yooyu la gën a.
Waaw, xam nga moom ñaar ñu boole ku ne mën ngaa daan sa morom.
Waaw.
Tey jii Modou ku koy ñaax da nga koy gën a ñaax rek, ne ko gënal sàmm sa li nga yor, ndax it waaw couronne mooy li nga yor, couronne bi li mu fi def yëpp da koy gën a sàmm. Siteu it ku koy wax danaan ko na nga loo góorgóorlu doyal, ndax occasion bi c'est occasion en or la. Ba tax na combat bi ma gisee nit di yombal combat bi, naan combat bi du combat wala loolu, non, loolu da nga xamul sport, rawatina ki nga xamante ni dafa bëgg ndam trop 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 trop, ak ki nga xamante dafa ñëw pour ñam ndam nu mu mel.
Waaw.
Modou daa bëgg victoire. Siteu fi mu lancé mu nekk moom dafa ne lii faw ma ñam ko. Ba tax na loolu mënul yomb. Siteu lu mu metti metti bu ñëwee dina jaay bopp bakkanam Modou, loolu laa yaakaar.
Ok.
Modou tamit xam naa ne moom mooy loolu, moom jaruñu sori si ay waxam, ndax moom jarutuñu koy publicité, ndax moom matal na boppam, moom publicité na boppam pare quoi.
Waaw. Waaw.
Parce que daal ñi ngi xaar ci ñoom ñaar combat bu technique ak combat bu intense. Loolu moom xam naa ne day am ci combat bi.
Ok.
Waaw, combat bi dina intense, dina technique, dinañ xeex, dinañ bëre.
Xeex bi mën naa bëri nga yaakaar?
Dinañ xeex, dinañ bëre. Waaw, dinañ xeex, dinañ bëre, dina am xeex, dina am bëre, dina gaaw, dina yéex, kañ dañuy wax, mais dina am xeex, dina am bëre waaw.
Ok. Ñiy wax naan kon combat bi combine la, kon bokkuñoo yow gis-gis de.
Donc gars yi xëy na xam nga Sénégal moom léegi jamono bi ñu toll nii dafa yàqu te neexut a waxee. Ku nekk da ngay dégg wala nga xalaat rek, boo publier sax gars yi am ñu ko gëm, am ñu ko gëm.
Waaw. Wax ko gars yi
Ba tax na tey jii dëgg la, Siteu ak Modou, gars yi mbokk gi ñuy wax noonu sax menu ci noonu. Dafa am lu leen lié, dafa am lu leen lié.
Comme
Ma ne dafa am lu leen lié, dafa lu tax mbokk mën a ñëw dugg noonu nekk mbokk.
waaw.
Loolu tamit mbokk lay nekk, ndax sa rakk bu demee sëy ci seen kër mooy mbokk la, mais nekkul mbokk lien parenté boo xamante ne moo jiitu loolu. Ñoom ñaar dañuy bëri di meg moo ni ku leen ko nar a xañ tamit mooy yaa leen xañ seen teraanga. Siteu ak Modou mi bàyyi ba affaire yi gën a sori, dina gën a tàng jër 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 jër.
Xar kanam yi de ngi changé.
Ah waaye moom ma dégg ni naan combine, non combine yooyu combine amatul ci làmb. Ñun bi ñu suñu génération da fekk mu fi combine. Man da ngay bëre ba mënatoo bëre, amatoo doole sax, nga ne xaaral ma dem bëre.
Waaw.
Xanaa combine yooyu sa combine bopp la, yow yaay combine, mu leer ni yow jeexal nga, Nga dem uti dara loo am. Mais bu dul loolu combine ñëw taxaw ma woo Papa Gueye fee ne ko kaay ñu bëree, ma nga bàyyi ma daan la am ma roof la lii. Ñun fekkewul loolu wax dëgg yàlla.
Ok.
Ah, yëguma ko de, man fekkewu ma la, dama koy dégg rek comme ni ko ñuy déggee.
Ok, bala maa ñëwaat ci biir combat bi, est-ce que du loolu déstabiliser la wala ay pion yu ñu installé pour ñu xajamal wala yaakaaroo lool?
Non, nit ñi il faut tamit mën nañu waxee noonu, ndax buñ toogee gis benn mariage am, ñu gis Modou toog, Siteu toog, ñu ne raqu Modou, doomu bàyyi Modou day sëy ak cousin Siteu, cousin Siteu.
Waaw. Siteu,
Xam nga ni dañoo jàpp ni mbokk yu waaw, mais demeewul noonu, demeewul noonu, demeewul noonu waaw.
waaw. Ok. Ok. Pied gauche, pied droite, est-ce que bëre yi juboo na?
Ah, ça dépend rek. Waaw, ça dépend rek. Pied gauche ak pied droit ku ni bëri, ku ne am nga loo am.
Waaw.
Ku ne li nga am nag kenn du la ko xañ. Waaw, ku ne am nga loo am. Muy pied gauche, muy pied droit, ku ne am nga loo am.
Ok.
Waaw, mais est-ce que ña nga yor dina la tàggat na nga la war a tàggatee?
Waaw,
Waaw, loolu lay wax ji, mais ku ne am nga loo am, ku ne am nga noo bëri war a bëri ak noo war a xeexee. Waaw.
Waaw, daa mel ni yaa ngi nëbb secret.
Ah non, combat bi nag moom bon day metti ma ciy wax. Waaw, jàngat làmb moom du ci am. Dinañ conseiller nit ñi rek ci wàcc ci terrain bi, ànd ak booy yi, liggéey ak ñoom, teg ko ci télé bi. Mais bon, pour ñu def jàngat làmb moom ci combat bi moom, waaw non, mun ñu ko toj combat bi moom.
Waaw, day jafe, mënoo koo toj. Daa nga fi toji combat de.
Waaw, combat moom kenn mënu, combat bi moom mun ñu ko toj quoi.
Ok. Ba tey ñoom ñaar keroog état de forme, ku mënta toj làmb ji tamit mën a ñëw ci état de forme, parce que xam nga état. Yàgg nga am état, yàgg ngaa nekk ci forme, yàgg ngaa nekk ci baisse de forme. Nan nga leen gisee ci keroog ñaari état yi?
Waaw, bon, boo gisee damay njëkkee ci Siteu.
Waaw.
Siteu dox na jéego bu baax a baax a baax a baax. Siteu dox na jéego bu baax a baax a baax, bëgg na combat bi. Jarul sax nit di xool lii ak lee, boo xoolee sax xam ne kii bëgg na combat bi. Waaw, bëgg na combat bi, ngi entraîné ni mu mel nii musu ko mel.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, Siteu ni mu mel nii moom, Siteu musul mel nii, musul mel nii, wax dëgg yàlla.
Waaw. Naa benn vidéo tey boo xam ne day damaa tiit.
Wax dëgg yàlla, waaw, musul mel nii, musul mel nii moom.
Ok, Modou.
Ah, Modou de moom dañuy bàyyi nit ñi àtt rek. Modou moom kenn amul loo koy wax. Modou moom c'est le plus bel athlète fii ci réew mi. Képp kuy mbër moom mooy da nga war a roy ci moom. Boo xëyee sax boo amee ku xam nga laaj Modou lu mu def tey, nan la war a defee, nan la war a defee, nan la war a defee. Ndax koo xamante ni dafa jël métier xam nga ñoo xamante ni tey balaa ñuy entraîner faaw ñu am combat. Mais koo xamante ni tous les jours tey nii may wax ak yow, boo demee géej mi ngi fa toog di entraîner. Kon kooku amatul lu ñuy wax ci moom, moom wane na boppam. Ndax fu mu newoon constant, fu mu newoon depuis boo xoolee 2010 wala 2012, état de forme bi ngay gis ba 2024 dara changé wu ci, toujours noonu lay mel.
Macha Allah.
Boo ko xoolee da nga naan kii benn mi ngi am ay 30 ans, 28 ans. Kon moom amul lu ñuy, Modou moom amul lu ñu koy wax ci Modou mi ngi ci état ak newul ci état. Modou moom waxuma état sa waaye gouvernement la wala réew la.
Macha Allah.
Moom dañ koy bàyyi moom mu ngi noonu rek, le roi des arènes.
Ok, ñu ne combat bi la ëpp doole ka Eumeu Sène, ka Boy Niang, ka Ama Baldé nag, yow da ngay dëggal loolu wala?
Waa nit ñi de ku ne moom am nga sa gis-gis booy xalaatee ak nooy gisee. Moom mi ngi ci benn logique bu am solo, mi ngi entraîné te combat bi desaat na ci kanam a kanam a kanam a kanam. Waaw, xëy na bu ñu demaatee ba ci kanam a kanam, ba dernière ligne droite yi ngay doog a xam état de forme bi muy bëree Gris Bordeaux, bi muy bëree Eumeu Sène wala bi muy bëree Boy Niang, ñu doog a àtte. Mais actuellement nii mënoo koo àtte, mënoo ko.
Ok, bala maa ñëwaat ci jàmbaar ak wàccaay bi, làmb ji dóor mu daanu mën na ci am.
Waaw, mais bëre dóor, bëre dóor kañ boo ko déggee bëre ak dóor la, lu ne xaj na ci. Dóor mu daanu mën na ci am, bëre daan jëlu bëre mën na ci am. Man nag bëre moo ma gënal ñu bëre.
Bëre.
Waaw, man bëre moo ma gënal waaw.
Lan moo tax bërekat yi duñ bëgg ay doo xeex ak yooyu?
Ah? Waaw, non, xam nga gars yi ñoom dañu jàpp ne combat bi combat ay combine la, combat arrangement la.
Waaw.
Am na ñu benn dañuy wax loolu, mais buñ gisee ñaari mbër yi ñu xeex ba pare bëri bëri bu rëy, man loolu moo tax tegg tuuma.
Tontu la.
Waaw, man moo tax ma bëgg nag ñu ubbee ko ci xeex, mais ñu bëri bëri bu neex waaw.
Mais ay quatre appuis jël yu soof yooyu mënu ci am.
Waaw, non, mën na am bu jël moom jël la rek, ndax 4 appuis xam nga règlement lu mu ne lii jël la moom. Bu fa nit daanu rek jël la, du ma chercher de midi à 2 heures, damay ñëw rek ne valide ne 4 appuis jël la, 4 appuis jël la. Mais 4 appuis moom dañuy bëree, ñoom dañuy bëree, dañuy daanante moom incha allah.
Ok, macha Allah. Mbokk yi, bala maa ñëw ci yeneen question yi nga xam ne moom la amateur yi laaj, dañ leen di jàllale li nga xam ne mooy programme bi. Dimanche 24 novembre, arène nationale, yaakaar naa ne mooy dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Drapeau suñu papa dinañ ci ñëw, muy Père Ba, di koo xamante bi ni ñëpp ko respecté ci réew mi, ñëpp ko naw ci réew mi, comme il faut niñ koy waxee rek, parce que ci yar bi, ci sutura bi ak mën a jàppale doomu aadama, te yaakaar naa ne loxo càmmeñam sax du ko yëg comme ni loxo ndijoor bi. Yaakaar naa ne nag loolu ku baax moo ko man, ba tax na moom la Mansour Ba di njukkale bis bi, moom la koy jox. Te yaakaar naa ne tàkkusaan gi kat bu ci bëggoon parrain boo xam ne dina joxe 10 millions wala 15 millions wala 5 millions, jafewul, da koy am.
Kon nag bu mënee ñëw dolliwaat ko suñu papa, duñ def lu dul PDG Mansour di la jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, tàkkusaan googu Anaconda, yaakaar naa ne xam ngeen ko, muy champion dëkk fii ci Parcelle, moo war a daje ak Marley 2 bu Géejawaay, Marley 2 bu Alba. Mu nekk combat bu neex. Bu ñu fa jógee, Mamadi Ndiaye, xam ngeen ko, moo war a jàkkaarloog ki nga xam mooy Santa Ñing, waaye Alliance Balde moo fay jàkkaarloog Dun bu Faas. Bu ñu jógee ci combat boobu, am na beneen combat bu dox ci diggante Bébé Elton ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ñang. Nëpp war na fa, Vieux Top war na faa jàkkaarloog Saa Njaxaay. Nëpp war na faa jàkkaarloog Ama Dia numéro 2, waaye Sidi Jàmbaar mook Papa Ndiago ñoo fa war a jàkkaarloo. Papa Sow bu Casamance war faa jàkkaarloo Top 5, waaye ki nga xam mooy Modou Sabala war faa dajeeg Petit Zene. Combat bi nag, Papa, combat bu neex la. Petit Zene li muy mën a mën a bëre football la dàq. Modou Sabala moom xam naa ko, rakku Sabala. Combat bu neex a neex la, premier combat.
Ok, waaw.
Bu neex, booy boobu daanoogul.
Ok, kon combat bu neex la. Combat kon loolu combat bu neex la.
Sabala benn défaite la am.
Benn défaite, deux victoires la, benn défaite, benn victoire ah.
Booy bi trois combats, trois victoires.
Waaw. Ah, combat non, combat bu neex la. Sabala moom sunu booy la. Combat mu neex. Petit Zene nag xaw ma ko, dama koy dégg, mais xam naa ay kilifaam. Mel ne kii nu bëgg fàllu, maa ngi koy nuyu ak sama benn tonton, suma mag, muy si bu nekk CTO. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Bu ma xamee booy jeune si ñoom laa ko xamee quoi, sama kilifa yooyu noonu, maa ngi nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Kaolack yëpp nag ci turu si quoi.
Macha Allah. Lu ngeen nar a waajal billet yi? Billet yi de, gars yi nee nañ moom mënta yomb.
Non, billet yi warul yomb. Non, combat bii nii, gars yi dañuy am envie, dañuy jaay billet yu raisonnable, PPV bu raisonnable, lépp day raisonnable. Gars yi ñëw, ñu teg leen ci axe yu baax nag lañ bëgg nag, mettre leen ci condition yu bien. Bu ñu waree lekk ñu lekk, suñu waree naan ñu naan, suñu waree jël utiliser toilette ñu utiliser ko. Loolu lañ bëgg le 24. Dama bëgg ku ñëw daal nga sentir ne yow fi nga nekk confort nga, ndax xam nga bu ñëwee diggante 11h wala midi ba 20h, wax dëgg Yàlla dafa waroo ko privé douche wala naan wala lekk. Su waree lekk na dem mu lekk, su waree naan mu naan, su soxlaa toilette mu def toilette am, bu soxlaa julli dem julleem. Ndax it fan yi moom il faut ñu changer it boobu CNG dañ ci, il faut ñu changer loolu. Ndax nit moom ñëw stade war a am problème mu ndox wala problème mu lekk, loolu moo nañ xool nu ko organiser. Ndax it loo ci mën dégg nag, ay nit ñoo fay ñëw, ay nit lañu war ñu privé taxaw ci gris bi naan jënd ma fee ndox, jënd ma sandwich, du yoon quoi. Nañ xool li nga xamante ni moo gën a rafet, ñu teg ko ci. Nañ xool ñuy liggéey, incha Allah rabbi dinañ ci waxtaan ak waa CNG yi ak sécurité bi yëpp, ñu xool daal ba nga xamante ni ku bëgg a ñëw wàcc naan yéegaat surtout escalier demaat nga gérer quoi.
Ok, loolu mooy bi fi may jeexale yow mooy drapeau Père Ba. Lan moo waral loolu?
Waaw, man fàtte naa Nice and Chic aussi, Nice and Chic Baye Pulo, maa ngi leen sponsor yi tëbaale ko, moom it mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax quoi. Waaw, bon, xam nga tey jii lu mel ni 1 milliard fay ko, 3 dërëm it fay ko. Am na loo xamante ni yëg-yëg rek boo nekkee ak sunu kilifa, mu lay tàggat, di la wax ci lu baax, di la dugal ci lu baax, di la conseiller ci lu baax, lu mu am bokk ak yow tamit. Tey jii tey kenn gënta mérité drapeau bi Mame Père Ba, amul ko gën a mérité fii ci réew mi, amul, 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 amul. Sénégalais yëpp, képp koo xamante ne national sénégalais nga am rek, amul ko gën a mérité bés bi. Kenn kuñ ko fi joxoon bés bi tamit mooy def na loo xamante ni musiba juum nañu, def na loo xam ne waruñu ko def. Ndax lu mel nii moom mën na am jàmbaar, mën na bañ amati combat royal. Léegi kan lañu koy ba kan sargal mel nii, kan lañu koy defati? Ah, moo tax dañuy jël drapeau bi moom, nit bu ñëwoon fee jugee États-Unis wala Banque mondiale indi ay milliards am, naan ko daggal bi ñëw toog seetaan. Kii moom bés bi. Waaw, bés bi du xaalis, bés bi yëg-yëg la, yëg-yëg la. Ba tax na daal ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci jàmm, defal ñëpp jàmm. Maam Père bi ñëw ànd ak ay nitam, ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmm. Naam nag ñëpp xajuñu ci stade bi nag, mais dañ ko organiser telle sorte daal mu ànd ak benn délégation bu xaw a mënoo ko limiter, mais dañuy ñaan rek ndax nitu ñëpp la. Tey bu jógee ñëpp jóg daal, mais ñu organiser telle sorte daal ñu gunge ko gunge bu gën a rafet ci gunge yi, ñëw tegal ko drapeau bi. Te bii baa moom dinañ organiser wu ba telle sorte bu Yàlla defee jàmm, ki jël couronne bi, Maam Père ba fa la koy joxe couronne bi ci stade bi. Dañuy def lépp sur place, mu defandoo lépp, ndax couronne yi fiy jël lépp damay gis bu ñu jëlee couronne ba pare dem ay 15 jours day sedd, yàq day tàng, ndab day tàng à chaud. Tàllal ko couronne bi buy dem, mbëri buy dem couronne ak caravane bi takk couronne am, couronne ànd ak Délégation ñibbi. Comprendre nga? Fa lay dàkkee nga defal ko léppam, tegal ko ci pick-up wala ñu utal ko sax boobaa bu ko mën a utal genre camion boo xamante ni da ci topp ndànk, gars yi gis ni ki jël drapeau bi, ki jël couronne bi, mi ngi ni toog ci benn genre bus wala loo xamante ni ñëpp dañ koy gis. Ñu organisation la laaj rek. Mais daal bëgg nañ daal comme ni ko Ligue des champions defee, UEFA di ko def ak leneen, Coupe d'Afrique ak lépp, jour ba daal mu jox ko trophée am. Ki jël daal ñu jël trophée bi ne ko am pas même mam père ba jël tegal ko couronne am, jox ko bantam. Xam nga bu amee ay leneen fay def yeneen teraanga yi ñu defalante ko foofu noonu, Sénégal jëm kanam.
Macha Allah papa, am naa mbégte ak contentement, ma jox la micro, bàyyi la nga tàggoo.
Waa, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyuwaat suñu partenaires yi ñu àndal yëpp, muy groupe Jàmbaar groupe yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, waa Jàmbaar production yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, ku lim da ngay juum. Alioune Sarr, nga ne Alioune Sarr, ah grand Alioune Sarr, maa ngi koy nuyu, di nuyu Thioune, ah Papa Gueye, Assane Ndiaye, ah ay Mansour, ñoom Batika Jëf, ah ay sëñ Daam assurance. Ma nuyuwaat sama bopp, ma nit ñi ngi jaajëfal ñëpp, ah di leen wax ni daal Jàmbaar ubbi na ay buntam. Ñi ngi remercier aussi suñu ay sponsor, ki nga xamante ni tey mooy waa Sinico, waa Distingo, Nice and Chic, si Getzner ak ñi nga xamante ni ñëpp ñi ngi waaj a ñëw. Ubbil na leen bunt yi, yàlla leen Yàlla indi jàmm, incha Allah, wasalaam.
Jërëjëf mbokk yi, kon Papa Sow lan dalal.